Doon donte ni atmosphère bi changé ba amaat ci yaakaar ci réew mi, mu jaaree fa mu doon réew mu saawan baawaan ba leen sumb pour liggéeyal ko réew mi, suñu borom yeggale ko te ñëpp ku ci nekk gis ci sa bopp.
Voilà Ndiassé, am nañu mbégte lool, am nañu kontaante lool ci seq bi nga xam seq nañ ko waxtaan bi. Alors dañu dellu soit ci suñu ñetteelu numéro tey. Defe naa ni dëkk bi riche na nag ci wàllu actualité. Ah, wax dëgg Yàlla, am na ay rencontres yoo xam ni xale yi patriotes yi def nañu ko. Le président de la République def na benn sortie, waxtaan bu baax ci Sénégal ak fi mu toll, def ay révélation yu am solo ci wàllu accord partenariat yi ci wàllu pêche bi. Def nay révélation digganteem ak Ousmane Sonko. Nan nga jàngatee par ay tomb ak tomb li nga xam ni mooy sortie bu président de la République, président Bassirou Diomaye Faye?
Bon, santaan encore, di encore une fois di santaat sunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te aussi Mansour, li ma lay wax foofu ci sortie président bi mooy da doon wax Yewwi Askan bi, mais président yeewul askan bi, mais yeewi na noon yi. Noonu yi taxawoon jàpp ni président am na beneen position bu muy jël ci digganteem ak président, sunu président de coalition Ousmane Sonko. Président Ousmane Diomaye Faye yeewi na noonu foofu. Noonu nag li ngeen xam naa li président wax nag du leen neex. Mais da leen wax chaque jour, président aussi dafa tënku ci projet bi. Projet bi moo tax suñu borom dafa nangu li Yàlla dogal.
Dëgg la.
Nangu li Yàlla dogal nag mooy yaakaar naa histoire politique partout doo xoolee li fi jot a jaar. Feddali bi président bi feddali digganteem ak le premier ministre, ñu ngi koy door a gis. Encore bettuñu nag, bettuñu parce que xam nañ ni waxi daawam moo jëfi tayam. Loolu ñun on s'attendait que amuñu ci lenn loo xam ne dinañ xam ne jamais au plus grand jamais président Bassirou Diomaye Faye génnee feneen lu dul nii. Kon boog ñi doon jàpp ne siège bi président Ousmane Sonko waru ko xool, waru ko jege, président bi jox na ko déggal ne ko xool ko te xam ne siège bi sa siège.
Dëggantaan.
Merci beaucoup.
Xool ko te xam ne siège bi yow yaa ko moom. Et loolu moo jaadu. Parce que président Ousmane Sonko dafa wane leneen ci politique, comme ni ko président Diomaye waxee. Ci dualité lañ doon xool, ay coup d'état rampant, kii daf bëgg remplacer président te jeexalagul. Alors que moom en tant que numéro 2, Ousmane Sonko jiital ko mu nekk président de la République. Loolu lu bees la ci Sénégal. Moo tax démarche bi Diomaye di def, Sénégal yi mënuñu ko comprendre.
Bien sûr, parce que Mansour, Yàlla dafa dogal ni ay nit, nitu ngor yi chaque jour dañuy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, waxuma la gouverner gën gouverner Sénégal rek, mais dañoo boole gouverner waale les hommes de valeur qui sont au Sénégal. Nitu ngor yi nga xam ne dañ fi nekkoon démb ba tey, ñëw ñu dem ba jàpp ne ngor googu da nga koy jaay, ñu jox la xaalis nga def ko sa poche. Dañu wane ba chaque jour ba tey ngor daf fiy nekk. Ñu ko jaay mooy ñu ko amul. Mais ñu ko am ñu ngi ñoom ba tey, du amul njëg, kenn du ko jaay. Loolu la président Bassirou Diomaye Faye wane waat ci diggante boobu. Encore une fois, ñiy génn di wax ak attaqué, dan na ma leen wax nañ dem defi mise à jour. Mise à jour bi ñu war a defi mooy tey dañoo amul débat d'idées boo xam ne dinañ ko mën ne wax ak ñii. Pastef dafa fatt fépp.
Fatt fépp.
Soo bëggee dégg rek. Li tax ñuy génn nii di def ay débat contradictoire, ki jàll ni la moo tax président bi waxee nii la moo tax Ousmane Sonko warul dem assemblée, yooyu yëpp dañoo fatt fépp.
Dañu jaaxle.
Waaw, projet bi moo fatt fépp. Moo tax je le comprends ci ñàkk xam-xam bi ñu mën a wax, parce que duñu bëggee ñëwaat opposé wu ak ñii. Il faut ñu dem jàngiwaat, uti xam-xam.
Tout à fait.
Def don de soi ni ko ñii defee woon. Ils sont partis de rien. Ba ñuy tëju ci seeni bureau di waxtaan, ñaari nit nañ woon.
Di xalaat.
Di xalaat. Ñu am yéene bu rafet ak yitte ji kawe ji am ci réew mi, ñaari nit ñooñu moo mujj doon ñett ba ñeent ba juróom.
Ba projet bi génn.
Ba projet bi génn, projet bi génn, ñu jël ko freiné waat ko ne ni lii du fi amee, ñu du leen fi mayee fu ñuy màggee bay jóg. Heure bi daaw, je salue encore une fois les patriotes, suñu mbokk patriotes yi organisé woon la dernière fois Grand Théâtre di fàttaliku martyrs yi fi jot a jugee. Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, initiative bu rafet nañ jot a def. Mais loolu lépp, Mansour. Ci dem na mu toog Grand Théâtre, xam nga c'était ma première fois mu dugg Grand Théâtre. Depuis fi Grand Théâtre amee ba léegi. Dimanche laa fay door a dugg. Parce que réew mi safatuma woon loo xam ne wallaahi dimanche passé laa mos a dugg Grand Théâtre. Salle bi ci télé kese laa ko doon gisee, mosuma xam nu salle bi mel. Suñu borom j'étais fier nag. Patriote woote fa, mu dugg fa pour une première fois ci saalu Grand Théâtre.
Nga fàttaliku ñi faatu te doon ay révolutionnaire.
Ñun àndaloon ci combat bi, di ñaan suñu borom fa nekk gënal leen foofu fii ñu jógee, te am nañ ci ñoom yaakaar.
Joxe seen
Parce que ay ndaw yu taxawoon nañ seen dëkk, ñu doonoon ñoo xam ne tey li leen wooye ay martyrs noonu, parce que ku ci nekk su mën naa ni ëllëg Yàlla moo xiyaam doo taxaw ruus ci sa moroomi nawle. Te ñu ngi leen koy ñaanal parce que dañ ko du ma ci wax sax, sama xol dafay fet, parce que salle bi laa dañuy fa demoon na ba mujj gi ñu bëri mënuñ ci woon téye seen bi ñuy defee documentation bi ak anam bi mu leen bëmee neexul woon nit ñi.
Seen
Dem na mujj gi affaire bi dafa naroon a yàqu, ñu xoolaat ñu ko cadré ba mën a demaat. Encore une fois ñu xam ne tey jii tey Mansour, heure bi daaw kenn sañul woon, patriote sañul woon tudd Grand Théâtre. Suñu yoroon milliard du ko loué, duñ ñu ko jox. On a essayé une fois bi ñuy def suñu cérémonie Investiture bi, ñu ne ñu bu leen fi sax jege.
Du sotti. Du sotti.
Suñu borom dogal tey ba suñuy ndaw ne fa, ñu koy doxal teg ko ci yoon, te teewul tamit dañoo yor réew mi, dañ dem ñu jox ñu salle bi, dañoo loué salle bi. On a payé de l'argent, ña fa nekk dañoo jël seeni xaalis cotiser ko dem loué salle bi, ñu accompagner leen, ñu ñëw siggi leen, di ñëw nuyu ñëpp ñu fa jot a jaar. Am na conférence yu am solo yu fa jot a am. Abbas aussi, normalement tey aujourd'hui il devait être là, mais dafa am empêchement.
Abbas, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, mu ngi noonu sa sunu grand baax boobu Abbas Fall. El Malick, ñoom ñëpp, monsieur le ministre des transports, ñoom ñëpp Rafetlu nañ aussi projet bi, ñu ngi yónnee seen nuyoo.
Ñu ngi koy nuyu.
Ku ci nekk nee na ma soo demee nuyu ñu El Hadj Mansour, te xam ne ñu ngi bokk ak moom le projet, te xam ne aussi nous sommes trop fiers am ko suñu wet. Boobu nuyoo bu ma leen di bu ma leen seen bu ma yóbbante ci yow la. Mais toujours ñi dellu siwaat, may xamal ne sénégalais yi, Mansour, la ma doon wax rek, doomu réew mi ay door a jël réew mi de. Doomu réew mi door a jël réew mi nag, ñii taxaw ne dañuy opposé wu, préparé leen te am condition, xam ne dinañ rouler yéen 50 ans door a def ami mi-temps ak yéen.
Dañoo teel a départ de, dinañu xoox de.
Amul problème. Te aussi dafa am lu ci am solo foofu, Mansour. Ñi bëgg jug di wax nii, di commencé di wax, di yuuxu nii, xam nga suñu waa ji dafa am doole. Macha Allah, muy président Ousmane Sonko, ñoom dañuy bëgg a profité carte bi ñu def noonu mooy ñi ngi génne di wax ay Thierno Bocoum, Bougane, ainsi de suite, Abdou Mbow, dañ ne waa ji Sénégal yëpp dañoo orienté ci moom.
Nan nga gisee sortie Bougane?
Bon, je ne vais pas me retarder dessus, parce que sortie boo xam ne bi nga ñëwee laataa ngay jug, ña nga tudd ñoom ñoo la weddi ne li nga wax amut. Kon boog loolu moom yaakaar naa jarul sax ñu ci Te Thierno Bocoum si pareillement, mooy li ma lay wax nii léegi, dama ne ñooñu dañoo jug fi mu toll nii pour bëgg am buzz.
Thierno Bocoum nag. Dañoo bëgg a siiw.
Bëgg siiw gi bëgg siiw nag moo tax lu ñu def rek ne nañ tudd président Ousmane Sonko. Mais da ngeen di fàttali ne majorité bi nga xam ne des Sénégalais respecté leen ñooñu, xam ne ñii ñoo yëkkati fa fal ñii. Xam ne ni soo attaqué ñii, yéen ngeen attaqué majorité sénégalais bi nga xam ne ñoo jugoon def don soi dem fal ñii. Ñii ay négocier ak ay waxtaan tegu leen ci réew mi de, dañoo liggéey ba jël réew mi.
Waaw, liggéey bu am solo.
Liggéey bu am solo boobu nag nañuy dem taxaw def ci taxaw seetlu wax ni ta chaque jour moom la ñu continuer, mais buñ tardé sax ci ñoom nan leen bàyyi, parce que ñoom seen promotion mooy tudd gii ñu leen di tudd. Man su dee man du ma leen mos tudd.
Moom li mooy li Ahmed Aïdara doon wax naan 70 heures ak tagge photo yi.
Waaw.
Daanaka yaa ngi defal nit ki promotion te rendre ci compte.
Benn instant loolu lañ bëgg, dañoo xool ki fi ëpp doole, ki fi mën, ñu ne dañuy wax ci moom pour ñoom ñu xaw a am tuuti benn rogalaat buy wàcc ci
Mais est-ce que gars yi amuñu complexe Ousmane Sonko aussi? Parce que it nag vraiment booy wax da ngay wax lu raisonnable, mais mënoo jël nit ki rek du mooyu ko quoi, du def lu baax, du wax lu baax.
Suñ borom dafa def ñoom ñiy wax yëpp. Boo ubbi xolam doo nekk laaj kan moo noom jëmm ji la gën a yéem ci Sénégal, ñu la président Ousmane Sonko. Dañ ko fan.
Dañ ko fan.
Dañoo fan waa ji. Waa ji ci boobu.
Ah oui?
Wóor na Yàlla, du question de affaire bi. Waxoon naa ko laa dañuy fa si Sonko ci dérange, mais dañoo fan waa ji. Dem nañ mu jege ñu ne non, Diomaye il est bien, il est quelqu'un de bien, pourquoi pas ñu pousse Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko kenn du ko pousse. Ba laax bi tàngee moom kese ci dugaloon loxoom.
Ndongo si dugaloon loxoom.
Kon boog loolu duñ ko mus a fàtte ba ilaa yow mi diin, te di leen wax ne encore match bu ñuy door a soufflé la, su fekkee am ngeen condition nan tërën dinañ dem ak yéen 50 ans door a def mi-temps. Boobu Door a door mi-temps.
50 ans. Mais sortie bu Bougane bi woote opposition, Thierno Bocoum bi woote opposition, bokk ak Ousmane Sonko même génération, ku nekk xam nga doole ji nga am ci politique. Mais ñoom sax li ñu leen mën a muñal fekkul waa APR yu gontu woon démb bëgg a ubale média bi, ñoom defe naa wax ak ñoom jot na nag.
Wax ak ñoom jot na, mais sénégalais yi nañ leen bàyyi ñuy juger, parce que ñoo xam ne dañ fi nekk pendant 12 ans rajaxe réew mi, def lu leen neex dem.
Tey li lay waral ne amuñu ambition, mosuñoo bëgg réew mi. Ñoom seen bopp sax amuñu, xamuñu ko nan war a jiital seen bopp coalition.
Waaw.
Loolu mooy waral ne pendant 12 ans nga ne yaa ngi ci réew mi, te nga waroon a pare ci côté yépp. Ñàkk patriotisme moo tax ba tey ñu am problème mu njiit, kan moo war a jiite seen parti.
Waaw, c'est vrai que amuñu njiit.
Kon nag ko amul njiit, ñun ne ci suuf di wax, du leen tontu. Ñoom nan fexe seen biir. Déjà ñoom seen biir ñu ngi guerre.
Ñu ngi guerre.
Tu as vu la dernière fois Mansour Faye génn attaqué Alioune Sall, Alioune Sall génn encore riposté, te pendant 12 ans ñoo nekkoon ci pàccoo réew mi.
Alioune Sall.
Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu, parce que dama gisee li ñuy wax ak li ñuy xuloo, dama naan ñoom nan dellu siwaat seen bopp. Ku ci nekk am nga lu la doy, loo xam ne ci sa biir kër soo ci toogee rek di ko lijjanti.
Tout à fait.
Kon nag yow comme koy mënoo lijjanti sa biir kër, Yàlla fa lay laaxee xam du ñu Sénégalais yi ay jeunes yor réew mi. Doomu réew mi ñoo joroo jor réew mi, nan ñu bàyyi ñu doxal.
Ndiassé, boo gisee politique bi nga xam ni moom la projet bi am ci wàllu agriculture, vision bu président Ousmane Sonko ci ndaw yi. Nga dégg gars yi, muy Bougane ak Thierno Bocoum, sortie yi def ci agriculture, nga gis ñoom ni ñuy leurrer béykat yi ak ni ñuy jaxase seen i ay propos par rapport ak béykat yi li ñu war a comprendre. Nan ngay gisee ñoom seen démarche bi ak ndaw yi ni ñu amee courage pour continuer projet bi ci wàllu agriculture?
Côté boobu sant Yàlla, parce que fu ñu jaar wax balaa mat 2 minutes ñuy génn démentir leen lépp ci luñ ci wax. Te kii wax nee nañ kii wax ak ki xëy di liggéey weer wu dee mënuñu yem payoor. Te foofu lañ toll ak ñoom. Léegi projet agriculture bi ñu teg, ñu ñaan suñu borom defal ñu ndox mu sedd guy wàcc ci nawet bi, ba nga xam ne xemmenteef bi am ba jiw, suñu borom def ci ñi kawe seen jort ñoom ñu jiw. Te aussi li may amaat pour wax ko ndaw yi, songu leen tool yi, jël leen seen i heure dem mbay. Bu leen kenn tardé ci seen détails yi. Ñii dañu nekk dañoo jàpp ni tey li tax mun la borom gémmañ buy nàcc du wax jàmm.
Di xeex.
Ñii taxaw tey di xeex projet bi wala di ci wax mooy waral ne mosuñoo yéene Sénégalais yi. Parce que Sénégalais yi dañoo nekkoon ci benn dynamique boo xam ne dafa ñëw wàccoon ba ci suuf. Suñ borom def am lu ko ñëw di ko yëgalaat ci kaw. Loolu lu ko yëgalaat ci kaw nga ci jàpp bañ mu dem.
Bañ mu dem, waaw.
Loolu kese la. Ñi nekk di wax di attaquer président de la République Bassirou Diomaye Faye ak keneen, ça veut dire que ni dañ ne nag waaye Yàlla dafa dogal bëri ko ci mbartal. Puus mu dem, puusu mu dem. Teg ci sa loxo nag mooy sagal sa bopp.
Alors dañu gis fan yi mu bari lool ay coowal suuf. Ñu naan dafa am ñu nekk ci ginnaaw di pousser nit ñi, di manigance nit ñi. Mu bari itam coowal marchand ambulant yi. Am ñu naan dañuy def ay démarches pour xajamal politique gouvernement bi. Diassé, yow nan nga gisee opération de déguerpissement bi ñu def ci marchand ambulant yi ci temps boo xam ne du temps, waxtu woo xam ne du waxtoom?
Bon, foofu li ma fay waxaat chaque jour rek mooy suñu borom mu ngi leeral, jeunes yi ñu ngi suivre, xam nañ bu baax a baax li wundu lool li ne ci ginnaaw. Li ne ci ginnaaw nag du lenn lu dul ay nit ñu mal intentionné, ñoo xam ne dañoo perdre nguur gi, jàpp ni seen kilifa gi fi nekkoon noonu leen protégé. Nekkatu fi, ñun ñu yor seen i commune muy seen i maire yi, ñu bëgg a taxaw xeexal ñi nga xam ne ñooy ndaw ya fa nekk di daan seen doole. Te anam man koy defee di jaarut yoon. Parce que dama gis ne te fekkee gis nga ni da nga war a dëgër piir nit ki te teg ko ci yoon, soxla woo di dem jël ay nervi wala soxla woo di renforcer ay nit plus de 200 et quelques personnes yoo xam ne du ñu agent wu sax mairie bi ne sa sécurité lan ñu nekk fa di semer le bordel. Loolu ça veut dire que ni yow sa intention rafetul. Aussi li la naqare mooy ba tey ñi jiite ci kaw moom nga bëgg a mettre en l'aise, créer ay frustrés. Mais alhamdulilah que les jeunes ils ont compris. Man du ma cautionner nekk fii ne non fii laa war a teg, du loolu. Incha Allah jeunes yi li leen war a gunge te nekk ci ñoom muy marchand ambulant yi. Nan leen ci li nekk sax neexu leen, dama koy wax chaque jour. Parce que ku sañoon Ku sañoon doo xëyee génn sa kër, da nga dawal sa oto ba fa nga jëm.
Neexu leen. Liggéey.
Wàcc dugg fa sa xel mu dal, mais doo toog fenn foo xam ne naaj bi da lay wër. Naaj bi non seulement naaj bi daf lay wër.
Ñu lay dàq.
Nga jug ñu lay dàq, di la toroxal, di yëkkati say bagage di sànni. Mais Mansour, am na loo xam ne dafa dul yoon. Nit ki da nga koy respect, da nga ko war a installé waat ci diggante muy policier bi, muy diggante agent yi, muy kii, parce que respect boobu il faut ñu installé waat ko.
Tout à fait.
Parce que doo xoolee tey nit ki nga war a ñëw koo xam ne donte sax marchandise bi mu yor matul 30 000 francs, respecté ko wax te xam ne kii ci lii lay suturloo woon.
Tout à fait.
Mais nga jël ko taxañ ko sànni ko ci benn camion, dem bokk ci mairie ba jal ko fenn, su ñuy demee ñu trier ko jël la ca soxla, dafa teguwul yoon.
Dafa ñaaw, sàcc la ah.
Waaw, sàcc la.
Waaw, sàcc la.
Nañu respecté marchand ambulant yi.
Waaw.
Nan leen respecté, xam ne ay doomu sénégalais nan, ay nit ñoo xam ne il faut ñu respecter aussi secteur informel bi.
Tout à fait.
Parce que dafa am solo, pàcc boo xam ne dafa am solo lool ci réew mi.
Tout à fait.
Tout à fait.
Mal gouvernance la, wax naa ko la dernière fois, moo leen indil situation bi ñu nekk. Am na régime bu bees bi door a ñëw, mun ci amay xalaat, nañ ci ànd ak maire yi, nañ ñëw adhéré li ci nguur gi bëgg, ñu xool nuñ ci liggéeyee ensemble. Mais doo jékki-jékki def sa maire ngeen mu dem jëli say nervi bi bëgg ko dal. Civil du lijjanti moroomu civil am.
Civil am. Ndiass, ma dafa mel da nga maa dégg bi may wax.
Waaw.
Civil mënut a ñëw déguerpir moroomu civil am.
Mënul nekk.
Ci jamono ji nga xam ne yow pendant 5 ans, 6 ans, 7 ans da ngay fayee ko juuti.
Wallaahi.
Mu la jox juuti nga koy jël. Xëy un bon jour ni da ngay génn.
Dafa tegul ci benn yoon, parce que tey jii ñoom ñëpp tey koo ci laaj tey dana la fii ma teg, donte nee nag autorisé ñu ko, chaque jour seen ndaw ñëw fayee ko ñu juuti. Ñuy xëy recette boobu di ko jël di ko dugal seen poche. Foofu dama fay defaat taxaw seetlu ne incha Allah maa ngi ci woowaat premier le ministre de la justice. Mu jéem a xoolaat comment faire. Xëy na peut-être réforme fii.